24 minutes, sunu gan yegsi na, professeur Babacar Samb, ancien chef du département d'arabe bu université Cheikh Anta Diop de Dakar. Dinañu jokkoo léegi ak imam Assane Seck, nekk spécialiste du droit islamique. Waaye laata loolu, maa ngi leen doon wax acte 4 de la décentralisation et pôle territoire, ndax démb fële ca Diamniadio, président de la République mi ngi fi woon. Waxtaan wi nag, mujj nañ ci juboo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy maires yi ak président de conseil départementaux yi. Ci loolu yëpp nag la ñu nar a ñëw ak Alioune Sow Adja ci le dossier du jour.
Effectivement, ci le dossier du jour, Alioune, man sama laaj bu njëkk bi nga xamante dama la koy laaj mooy tey, aujourd'hui on parle de acte 4 de la décentralisation. Ñu bëgg a xam li nga xamante ne moom mooy commune yi, ndax réellement pare nañu.
Bokk moomeel yi, jamono ji nag ñu ngi koy waaj, ndax boo xoolee am na yi nga xamante ni ñu ngi koy xaar, bokk na ci moyens financiers yi, ci compétence ak conditions yi tamit nañ la nan lay demee. Moo war a sax démb demoon nañ fi nga xamante ne moom moo di ci mairie bu Yoff. Dañ leen di déglu rek ci reportage bi nga xam ne def nañ ko. Ci mairie Yoff, dem beeg dikk bi daal di fay fës lool. Boo génnee ci rond-point bokk moomeel bi, foofu it daal di xumb lool. Ci jamono joojee ci Diamniadio, ñu fay waxtaanee coppite yu li nga xam ne mooy tënk bokk moomeel yi. Ci Yoff, agent municipaux yi, lu ñuy xaar bokk na ci mu jooyanti rëkk-rëkk yi amoon ci acte 3 bi.
Mooy surtout mu régler problème yoo xamante ne dund nañ ko si acte 3. Xam na ne actuellement commune yi sonn nañ, état amul benn appui boo xamante ne am na doole trop wala loo mën a gis ñu koy defal communes yi. Donc parfois communes yi ñoom ñooy rey seen bopp, ut ay moyens yu mën a développer seen programme. Donc tey la mairie mënul def benn engagement bu dul engagement obligatoire, dépense obligatoire, muy salaire.
Kii ñu dékk suñu micro jàpp na ni am na lu ñu bëgg dëxëñ ci acte 4 bi, waaye loolu lu ñu war a xoolaat la. Bu ñu sukkandikoo ci moom, laata ñuy boole yenn ci bokk moomeel yi, war nañoo xool réalité socioculturelle yi.
Aussi pour acte 4 bi, li man li ma ci gën a soxal mooy li ne dañuy fusionner ay communes, dañuy boole ay bokk moomeel yu bëri. Bon, je pense que loolu il faut ñu xoolaat ko, parce que dëkk yi ku nekk bokkul ak réalité yi mu am. Yoff li fi nekk comme réalité bokkul ak Ngor li muy dund comme réalité, bokkul ak Mermoz li muy dund comme réalité.
Joyanti yi ñuy amal ci bokk moomeel yi, chef de cabinet maire bu Yoff jàpp na ni war nañ ci dëxëñ nan la ñuy tàggatee agents municipaux yi.
Muy agent yi municipaux yi, muy les élus, ñoom ñooy interface bi, maanaam ñoom ñoo nekk ci diggante maire bi ak nit ñi. Donc nit ñi bu ñu wax ak bu ñu soxla information wala leneen, ci ñoom la ñu obligé ñëw laaj leen. Comme ne ki nga xam te ne moom ngay ñëw laaj dafa war a pare, premièrement dafa war a pare. Donc il faut état acte 4 bi vraiment miser sur la formation des élus et des agents municipaux.
Njiitu réew mi di dalal xel yi, Bassirou Diomaye Faye, fësal na ni coppite yi nga xam ne dañ koy amal ci gox-goxaan yi dina nekk lu leen di gën a dooleel ci seen doxalin, te lépp dafay dëppoo ci vision Sénégal 2050. Mu ngi leen di wax ni tamit lu jëm ci wàllum financement ñeel ci mairie yi, nguur gi dina ci gën a taxaw.
Aliou Sow, 8h28 27 minutes, Aliou.
Gannaaw loolu nag, Adja, démb Serif wax na ko léegi, njiitu réew mi doon na dalal ñi nga xam ne ñoo jiite bokk moomeel yi. Bokk na ci li nga xamante ni yëkkati na ko ci ay kàddu, moom mooy dina fexe ba tabax ab Sénégal boo xamante ni lépp daal dina équilibré wu, daal di koy awale ci fi nga xam ne mooy pôle territoire yi, ndax sax loolu noonu dina tax ñu gën a mën a am développement ci wàllum koom. Gannaaw loolu dafay dëxëñ itam ci vision Sénégal 2050, ndax ci loolu ci ñoom lu ñu bëgg moom mooy fexe ba taxawal ci Sénégal 8 ci ay pôle territoire yoo xamante ni gox bu nekk li nga xam ni moom moo fa am, moom lu ñuy jël fexe ba bokk moomeel yi gën cee mën a gis seen bopp.
Gën cee mën a gis seen bopp. Est-ce que ci noonu mën nañ wax ni que tey dañuy dem ci nguur goo xamante ne, état goo xamante ne day gën a jege territoire?
Loolu mooy bëgg-bëgg njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax lu bëgg mooy fexe ba samp fi ab état stratège boo xamante ni dafay leen di accompagner ci wàllum initiative locale ba lépp rek mën a yemb ci bokk moomeel, ndax am na ñu bëri ñoo xamante ni ci ñoom dañuy am léeg-léeg ay rëkk-rëkk ngir mën a taxawal yenn yi. Looloo waral nag, Adja, njiitu réew mi ne dina fexe ba defaat ab état stratège nga xam ne ku nekk dina si gën a mën a yëg boppam.
Super.
Ci il y a une troisième relance.
Waaw, effectivement. Donc ci li nga xamante ne aussi moom mooy outil de coopération entre collectivités yi.
Dafa am ñu naan nag li nga xam ne mooy pôle territoire yi nga xam ne nguur gu bees gi bëgg na koo samp, dafay ñëw rek dindi fi complètement lii nga xam ne mooy collectivité territoriale yi. Waaye njiitu réew Bassirou Diomaye Faye nee na loolee noonu dara amu ci. Dafay lu tax nag ñuy teg li nga xam ne mooy collectivité territoriale yi, dafay gën a bëgg a dooleel bokk moomee li nga xamante ni ñoom ñëpp bu ñu boolee seen force dina tax investissement yi ñu fay amal mu gën a yemb, gën a yomb ci ñoom, waaye itam gën a yomb ci nguur gi, ba nga xamante ne askan wi du ci gaañ, ñoom ñu jiite bokk moomeel duñ ci gaañu, te état bi tamit dina mën a ànd ak ñoom liggéey ci anam bu mucc ayib.
Jërëjëf Alioune Sow. Image yi ngeen di gis nii donc démb foofu la woon ca CICAD. Cérémonie la boo xamante ni amoon na solo lool, ndax wane nañ fa tamit cosaan comme ni ngeen koy gisee ak sunuy culture, moo xam ci bépp fànn, et la photo de famille entre le président de la République et le Premier ministre Mohamadou Al Aminou Lo et des présidents de l'association des maires complètement à droite en boubou. Mu nekkoon donc ndaje bu am solo. Jërëjëf Aliou. Mu nekkoon donc le dossier du jour sur l'acte 4 de la décentralisation. Am naa laaj bu mujj: est-ce que mairie, parce que démb jot nga dem mairie bu Yoff, mais dem nga aussi mairie bu Ngor, est-ce que réellement jàpp nga ni population bi comprendre nañu enjeu yi?
Waaw, loolu nag jafe-jafe la, ndax démb boo xoolee sax amoon na jafe loolu ci ñun ñu am kuñ ci waxtaanal, ndax koo ci interpellé rek dala naan man comprendre ma ko. Rawatina sax ci biir bokk moomeel yi am na agent municipaux yoo xamante ni bëgg duñ ci mën a wax, duñ ci mën a sori, parce que dañ ko dégg nii rek. Moom mooy war ne war na am ay lël yoo xamante ne war nañ ko def ngir gën a mën a amal ay sensibilisation d'abord ci agents municipaux yi, waaye ensuite ci population bi, ngir ñu gën a mën a xam lan la acte 4 bi di waaj. Am na ñoo xam ne tamit nag am na yu amoon ci acte 3 bi, lu ci mel ne financement yi. Mooy financier yi dafa amoon problème. Am na ñu doon critiquer sax li nga xam ne moom mooy fonds de dotation yi. Ñoom nag ñu ngi xaar bu baax a baax ñu jooyanti ko ci acte 4 bi nga xamante ni nguur gi yees bi bëgg na koo sam.
Parce que am na fonds bu tudd PACASEN, loo xamante ne dañ ko jagleel les collectivités territoriales. Est-ce que wàllu koppar, parce que dégg naa l'agent de la commune de Yoff di wax wàllu financement, est-ce que ñoom loolu fonds boobu gis ñu seen bopp kon?
Gis ñu seen bopp, parce que li ñuy wax moom mooy naam mairie yi ñu ngi liggéey, am nañ xaalis, waaye léeg-léeg dafay am dañuy am problème ci fi nga xamante ne moom mooy ci trésor, parce que léeg-léeg dañuy bëgg a génn xaalis, waaye li nga xam ne mooy chèque yi dafay am problème. Moo waral liggéey yu bëri ñoom dañ koy bëgg a def, wante duñ ko mën a amal ndax dafay tagga témbe. Ñuy xaar loolu lépp nag ci acte 4 bi ñu jooyanti ko ngir rek mën leen a gën a dimbali ñu mën a wéyal seen liggéey ci anam bu mucc ayib.
Merci beaucoup Alioune, ñu ngi lay jaajëfal ci dossier bu am solo boobu ñu jagleeloon ko donc acte 4 de la décentralisation bi nga xamante ni démb sumb nañu waxtaan yi fële ca Diamniadio, te njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye doon ko jiite. Dinañu ci continuer waxtaan parce que point bu am solo la et que xëy na peut-être dinañu dem ci mairie yu bari ngir laaj leen itam, jox leen kaddu ci acte 4 de la décentralisation, rawatina mairie de Ngor bi nga xamante ni daanaka ñun foofu fi mooy sunu département, mooy sunu commune. Ñu ngi lay jaajëfal Aliou, te di la dalal jàmm ci l'équipe de Evenprod Média.
Jërëjëf Serif.
Jërëjëf.
Di leen souhaiter yéen aussi un juma mubarak, di nuyu imam, di ko wax boobu itam dalal jàmm.
Jërëjëf, merci beaucoup. Laataa ñu dugg ci sunu débat du jour, dañuy jàll ci le reportage du jour bi nga xamante ni ñu ngi wax ci wàllu tricherie en milieu scolaire. Ndax xam ngeen ni bac bi tamit am na ñoo xamante ni jàpp nañ leen ci malheureusement ci wàllu tricherie. Loolu nag tax ñu samp ab laaj: lan moo waral malgré effort yi nga xamante ni yëpp ñi ngi koy def, Adja, wàllu tricherie ba léegi di am?
Effectivement, comme ni nga ko waxee Chérif, ki nga xamante ne moom mooy Fat Bintou Ndour ak.